Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Ñu jox vice président Ousseynou Niang moo am ay message yu mu jàllale. Bisimilah vice.
Xanaa dañ koy gàttal. Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di am mbégte bu rëy wax dëgg Yàlla, parce que xam naa ne woote ñu wuy si la nekkut lu yomb di dimanche ak ni jamono xatee. Li may def rek mooy comme dañoo woote bésub Serigne Touba, waxtaan bi neex na lool, liñ fi jëlee yëpp am na njëriñ, waaye nag bés bi kooma koy defar. Kon man bala may jàllale ñaari baat yi may wax di jox sëñ Modou, damay jox sëñ Malick Ndongo ngir jëmmi Serigne Touba nga ñëw soññu taalibe Serigne Touba yi, kenn ku nekk ñuqi li mu yor ñu boole ko def defaral ko bésub Serigne Touba bi, parce que loolu rek mooy njëriñ li. Sëñ Malick, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Thierno Ibra Fati. Képp ku ma jox àddiyee diglu rek, yàlla na nga am ngërëmul sëñ Bamba. Ku ma diglu nag laa wax, yàlla nga am ngërëmul sëñ Bamba. Soxna su ma ci diglu, yàlla nga am ngërëmul soxna Jaara. Salaamaaleykum Cheikh Mamadou Fadal, maa ngi tuub bu baax nag, di nuyu njabootu sëñ Tuubaa gi nga dendal ak suñu paa bi sëñ Bass Dia, yàlla na nga fi gën a yàgg te gën a wér, barke maam Thierno Ibra Fati. Di nuyu mboolem ku fi ne, di góor di jigéen, mag ak ndaw, di siyaari ñépp. Waaye nag siyaar bi itam dama ci beral sama bopp ak sama moroomi tuut tànk yi ba noppi dooru nuyu mag ñi. Waaw, sama moroomi tuut tànk yi, ñi nga xam ni ñoo ànd fas yéene liggéeyal Serigne Touba di ay ndaw. Xam nga dégg wax dafa neex. Xam nga su sikkim bi weexee tàll ma ni tuut tànk bëgg liggéeyal sëñ Bamba te ànd koog tuut tànk yi moo tax. Waaye ñun ñëpp fii ab tuut tànk nekku fi, ñi fi ne ñëpp ay mag lañ. Waaye nag sëñ Cheikh Awa Balla moom Sëriñ Mouhamad Fadal keroog ca kër sëriñ ba biñ ko waxee dani maanaam mag tànk amul, ñëpp ay tuut tànk lañ. Foofu la sukkandiku. Man lu may wax rek dama am fu may sukkandiku. Segam moom may kilifa moo ne ñun ñëpp ay tuut tànk lan. Kon ginnaaw bu ma génnee ñii ci ginnaaw ñi may jàkkaar lool nag laay wax, waaye ñii ci ginnaaw moom ay mag tànk lañ moom. Waaw, sëñ Bass ja ñoom ñeeg sëñ Fallou kon nee na doon li nañ doon li ñëpp doon. Jërëjëf. May wax ak yéen di soññ sama bopp, di soññ ku ma war a soññ. Liñ fiy wax lépp, réew mi léegi dafa neex ba mu ëpp. Barke Serigne Touba dafa neex ba mu ëpp. Ndax ginnaaw léegi booy génn sa kër, télécommande bi ngay bës ba oto bu ubbeeku nga door a génn. Wax dëgg Yàlla, ku daan génn di yëru fenêtre ndax da nga génn wala doo génn, ndax boo génnee da nga delsi wala doo delsi. Tey ngay bës télécommande oto bi ubbeeku nga door a génn. War na noonu sant Sëñ Tuubaa bu wér. Barke Cheikh Awa Balla war na noonu sant bu wér. Julli korite gi maam Thierno Cheikh Awa Balla julli woon Préalpino, wallahi al azim, ba mu sëlmalee, barke Serigne Touba mbalit ma ay dàll bari dafa bari na ñu ñibbee tànku neen Préalpino. Barke ma am na ñu ko fekkee, am na ñu ko fekkee maam ca terrain football ba ak ca beneen camping bi woon ci wiyaa bi avant terrain football bi, bari na ñoo xam ne seeni dàll fa lañ ko wàcce daw ñibbi ak tànku neen. Keroog Idrissa mii tey Petit Zolé ma nga fa woon, boobu mi ngi nekk ray trait. Defe naa la fa nekkoon ci motar juróom-ñett laa ci wàññi ak 10 oto yi police ak ñeent yoo xam ne ñoo escorté woon ci diggante bi taxaw rek di xool. Waaye kenn ku ne jàpp nga ni moom police bi ngay fanaani moom. Kon léegi bu fekkente ni police bi day wax ba noppi, gone yi naan ko say detto, xam nga léegi ko say detto léegi la xew. Waaye bu masaana wax, barke sëñ Bamba, da nga xalaat leneen lu dul ko say detto loo waxaat léegi la xew. Nanu delloo si waat tuuti xel yi tey fàttali gone yi li ñu dajoon démb. Dama génn Préalpino dem di jëndi ay nen yu ma ndogoo ci néeg bi ma dëkkoon 18C ci mercato bi, taal oto Serigne Dame Lay. Bi ma yeggee ci mercato bi, carabinieri yi jàpp ma ndax bagage yi woon ci ginnaaw yi ñu doon jaayee, ni ma yow yaay kappoowu ñi nekk ci jaaykat yi. Fekk ne mercato bi jamono yooyu am na ñuy ne ci mercato bi di yalwaan.
Ñu ne ma yaay seen kàppo, may leen xawma leen. Ñu yóbbu ma naawe, fekk koor ga ba ndogu jotee, ma woo waa ji ni ko doo ma may ab bikeer, wallahi lazim su ma ci fene Yàlla bu ma yegg sama kër, may ma ab bikeer ndox ndax damaa woor man naan. Mu ne ma mën naa la may bikeer nga saw ci naan. Barke Cheikh Awa Balla, keroog damaa jooy. Ñu téye ma fa ba 4 heures, ñu bindal ma multu 800 000 lira, 800 000 lira, bindal ma faux de via, nangu bagage yi, ni ma oto bi duñ ko nangu ndax sa permis baax na. Multu moomee topp nañ ma ko ba ci bi may def sama nationalité, kaleel nañ ma ko ci ba ma jël ci avocat, te fekk na cancelaare nañ ko, waaye teewul ñoom gis nañu ko te gisuñu fañ ko dindee. Ba ma delluwaat tribunal, wutiwaat casier judiciaire, yóbbuwaat ko, ñu door mu koo jox. Nañu bàyyi xel démb, tey dafa neex ba mëpp. Gone yi, sunu waajur yii fi nekkoon bi ñuy def 510 000 lira, parce que Serigne Touba boobu dañ doon taqale rek, waaye ngëm-ngëmu Sëñ Bamba yeggan na foo xam ne ci ñoom fañ ko doon jële sax xamuñu ko. Yéen oto yii ngeen war, ñun ñi ci ëpp bi suñuy ati bàyyi di am at yii ngeen am, pënëb oto bi ngeen yor képp suñuy bàyyi mënu ko woon a jënd. Pneu bi ngeen yor oto clim di fayee ko 1500 euros, kër Sëñ Bamba gi nekk fi ñu di leen laaj 510 euros. Kenn war na koo taaxeerlu, wala nga naan dégguma ko, wala nga di ko bañ a jëfe. Dafa am loo xam ne yow mi di murit saadix, gëm Sëñ Bamba, wóolu ko, doyloo ko, yaa koy dox bala ñu la koo wax. Ci foofu nag 510 000, 10 000 lira yooyee tàmbali nañ ko, wottee nañ ko 510 euros. Góor si laa ngi nii, du ma bàyyi ma fen, man matal naa ko bërki démb laa joxe li ma dese woon. 510 000 lira, 510 euros, lira ba 510 000 lira, 510 euros la woon. Ñun dañ ko wottoo 510 euros. Ñoo ngi ciy dox, ñoo ngi ci 40 personnes ci kër Sëñ Bamba gi. Lu ci waay joxe ñu defal la ko ci. Néewuñu la tey nga matal, néewuñu la suba nga matal. Li ñu soxla mooy ki gëm Sëñ Bamba, yaakaar ko te war a am maître kër Sëñ Bamba. Kër Sëñ Bamba ku gis gor rek war ngaa am maître am. Parce que Sëriñ Tuubaa boo ko defee ak boo ko defut, ndax ñi fi nekkoon ba def ko gënuñu noo gore. Baye Bass Jëm mii dafa baax rek di nettali, waaye Baye Ousmane Ndiaye dem na Janava, taxaw ca biir mbooloo ma laaj addiya, ñu jox ko 5 million mu indaale ko ci kër Sëñ Bamba gi, ci kër Sëñ Bamba gii. Léegi nag gone yi ku ciy génnew carte nga yor, bu ñu la laajee addiya looy joxe? Ñi nga xam ne si ni nag ñoo fi ne, damay ñaan ci barke Maam Thierno Ibra Fati mi may yaakaar àddina ak alaaxira, ndax man wax naa leen ni leen su ma faatoo ci biir jumaay Tuubaa, ñaan naa képp ku ko dégg na nga ma dimbali ba yóbbu ma Daaru Muxti suul ma fa. Man loolu laay ñaan Sëñ Tuubaa ak ku ko dégg nag laa wax, ku ma jiitu yi te dégg ni Malick nga Tuubaa wala Malick nga Ngaay Mexe wala ma nga Cilmaxa, nañ ma yóbbu Daaru Muxti. Man foofa laa yaakaar, fa laa gëm, fa laa wóolu. Foofee ma yaakaar nag fa laay sukkandiku laaj leen addiyee Maam Thierno Ibra Fati, ndax ñun ñépp Maam Thierno nu yilif, amut sikki sàkk. Képp ku yaakaar Serigne Touba, maa ngi lay laaj ci sa poos addiyee Serigne Touba. Jigéen ñi addiyee Maam Soxna Jaara laa leen di laaj ak addiyee Maam Soxna Faati Issa Diop, ndax kenn ku ne xam ne Maam Soxna Faati Issa Diop li mu liggéey ci yoonu Sëñ Touba wi, mel na moom képp la ci Sëñ Bamba jël ci loxoom dugal ko ci biir bàmmeel. Kooku ñun am nañ sañ-sañu dogu ci moom, ndax Sëñ Touba lan yaakaar teg Maam Thierno lan yaakaar. Kon Cheikh moom da Fadal, damay jaayanteeg dongo yi, képp koo xam ne si nii làmm nga sa poos addee Serigne Touba dikk jox ma ko fii, maa ngi ñaan ci barke Maam Thierno Ibra Fati, weer wii déwén bu nu delsee Yàlla na nga yëg sa bopp ba gis ko. Teyit nag yàgg naa leen a wax ni leen ku ma jox te yokku woo, barke Cheikh Awa Balla, boo dellusee boo ma nee joxoon naa la nangam, ma dem ca banque ba jox la la nga ma joxoon. Barke borom Daaru Muxti laa lay liggéeyal. Waaw, kenn ku ci nekk nag laa la wax, yamalewu ma ci xejj, amalewu ma ci seen. Wallahi lazim, waaw, ñëpp.
Nangul.
Waaw, ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yamalewu ma ci kenn. Waaw, sëñ Tuuba, sëñ Tuuba. Waaw, xam nga, waaw, gis naa la. Waaw, waaw góor, waaw góor waay, waaw góor Babacar.
Waaw, jëlal fi cinq. Waaw, ndeysaan. Waaw leen góor, yoonu sëñ Bamba la, yéenay joxe, may nangu maam Thierno Ibra Faty fay. Waaw, waaw góor a waay Mbakke, yéenay jox Malick Ndongo, maam Thiernoy fay. Jërëjëf Baye, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jërëjëf Mbakke. Waaw leen góor. Waaw, maa ngi ñaan ci barke maam Thierno Ibra Faty dey, képp ku fi taxaw bu ñuy weer wi dil sa déwén, na nga yokk ba yokku, boo yokkul ba yokku rek, wallaahi lazim na nga ma wax, man ma wàññi ci li ma yor jox la. Barke Cheikh Awa Balla. Waaw, maa ngi koy ñaan maam Thierno Ibra Faty. Waaw, kenn ku ne am na koo yaakaar, te koo yaakaar am na kum yaakaar. Waaw, tout tànk yi, bu fekkee da ngeen a yor carte poste pay, ngeen wax ma ko, ma jox leen poste pay, ngeen wiireel ma ko ci, parce que gisuma ngeen déplacé wu te yor ngeen xaalis, yor ngeen xaalis. Ku ci yor poste pay na ñëw fii, ma jox ko numéro mu wiire ko ci. Bàyyi leen seen fonte yi, mag ñi di lamb seen poste ngeen ni méeg te yor carte banque mat yu fees dell xaalis. Bàyyi leen li ngeen def, joxe leen addiya sëñ Bamba. Waaye mag ñi buñ ñu gën a gore waay. Waaw, soxna Fanta. Waaw, ñi ci kaw ñëpp siyaar nañ leen, yéen ñëpp jigéen ñi ci kaw. Bàyyee nañ leen ak maam Jaar ak soxna Faati Isa Jóob. Waaw, bu fekkee ni wàññeeku na rek, ku yegg seegul na yegg si, ñu daal di continuer liggéey bi, ndax gis ngeen lii ci liggéey bi sëñ Bamba bi la bokk. Dañuy laaj addiya, di naan café, di wax ci sëriñ, kenn mënu ci dara, ku mu naqari nga saañ say nopp. Barki Cheikh Awa Balla, sëñ Bamba Ceerno rek, sëñ Bamba Ceerno, barke borom Daaru Muxti. Maam Ceerno Cheikh Awa Balla dafa ne ma woon Malick Ndongo, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma fu la neex laajal addiya. Man dama ci am sañ-sañ, barke Sëriñ Tuubaa, sañ-sañ laa ci am. Fu la neex, fu murit sëñ Bamba tase, bu la neexee laajal addiya sëñ Tuubaa. Man sañ-sañ laa ci am. Du li ma ci jig jigu ci kenn, barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, waaye nag ma tënk ci ñetti baat rek, joxe micro bi. Ñetti baat, diglu leen ma yéen ñëpp, ndax heure bi dafa jeex. Ñun ñëpp nañ maase gërëm Serigne Modou Bousso Dieng moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Ñun ñëpp nañ maase gërëm maam Thierno Cheikh Awa Balla. Ñun ñëpp nañ maase gërëm Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké. Ndax xam ngeen ñett yooyu lu tax ma wax ko? Bu julli neexee tey maam Thierno, bu këyit latee tey sëñ Modou, bu yëkkati xasida amee sëñ Mourtada. Ah waaye jërëjëf sëñ Bamba, boole naa leen nag sëñ Bamba ak Thierno yéen ñëpp. Waaw.
Jërëjëf sëñ Malick. Waaw, parce que liggéey bi lii la rek. Taalibey sëñ Touba yi, lu leen waaye laaj ci sëriñ Touba ñu joxe ko.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.